Salaamaaleykum Kër Massar, salaamaaleykum Dakar, salaamaaleykum région yi, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Afrique, salaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Ñu leen di nuyuwaat, di leen siyaare waatan, di ñëwaat ci seen émission bu bees. Fan lay xewe? Nité TV. Émission bi nu mu tudd? Kër Mbaye. Tous les dimanches, tous les mardis à partir de 17h fii lay xewee. Ñu leen daan indil thème yoo xamante ni thème yu doy waar la, ba képp ku ko seetaan di nga ci gis si bopp. Ñu ànd sekkan suñu caméraman bu ñaawal bi, suñu équipe technique bi, commando. Chaque jour ma laaj la nag ne la lan moo tax nga doon commando te mosoo dem armée. Man loolu dinaa la ko laaj nga wax ma ko. Waa di nuyu daam suñu ci ataayakat bi, di ko siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu Sagna, di nuyu Singo, di leen wax ne tey ji émission bi dina cuq tey lool. Di nuyu ñëpp, képp koo xamante ni nag bëgg ngaa seetaan émission bi, da ngay tàppe Nité TV rek. Boo tàppee rek di nga jàkkaarloo émission Kër Mbaye. Di leen nuyu, di leen siyaare, di wax sama soxna.
Waaw Mbaye.
Waaw, tey fii nga génn.
Waaw, fii da laa génn tey.
Waaw, ku la génnee fii?
Gis nga.
Nité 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 TV.
Baye Sall.
Waaw, moo fi jaar.
Kawsara.
Kawsara.
Moo fi jaar.
Moo fi jaar da nijaay.
Ah, li mu def nice na de. Waaw.
Rafet na ni.
Waaw, nice na trop.
Baye Sall yii lay def.
Ah.
Yii da lay def.
Kon ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waa salaamaaleykum waa àdduna, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, képp ku toog di ñu seetaan maa ngi lay ziar bu baax, di la wax nga jël nuyoo bi jàllaleel ma ko ci ñeneen ñi. Waa du nuyu waa Nité TV nag, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Borom kii télé bu bees bi nga xamante ni ci image yi leer yi.
Ndeysaan.
Feggee ceeg sama borom kër Mbay. Waaw, tey nijaay fi nga génn nooy na.
Yaa
Ma gëstu sama càmmañ daal di dem ci sama doom ot fekke.
Ot fekke.
Ziar naa la bu baax a baax a baax. Waa nijaay, maa ngi nuyu ñoom commando.
Waaw.
Ñoom Singo.
Waaw.
Ñoom aada, bàyyiwuma kenn.
Sagna.
Sagna.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen yéeguwaay. Di leen wax kon nijaay, ba ci kanam.
Ba ci kanam.
Waaw.
Waaw.
Yàqul jën.
Rox kon foofu neex na. Su ma geesoo rek sans plus tarder ma jàkkaarloo sama doom ji fekke.
Waaw.
Ci loo ne doom?
Sant rek père gain comme d'habitude.
Tey fii nga génn.
Tey de gain mu nobal yi, tey dama sonn quoi.
Ah, da nga sonn.
Ok.
Loo doon def?
Dama doon football papa, man may grand joueur.
Teet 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 teet, xama na lan la. Billaahi, bàyyiloo naa la football ba sonn. Bis buñ ma woosee ne ma dee nga, man aw ma doole ju ma la indee ci kër gi de, noonu la ñuy teggee tout droit morgue ba. Dégg nga, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal, salaamaaleykum waa dina. Gannaaw bu leen nuyoo di leen ziar bu baax, di leen jox comme ni ñu ko waxee woon chaque instant, nee naa leen tous les dimanches ak tous les mardis fii lay doon Nité TV, émission Kër Mbaye. Nee naa leen émission bi yor bës Sénégal jamono ji, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ah, di nuyu Oustaz Mbaye ma seen tëdd, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di nuyu le président ma topp papa. Defal na ma teranga, macha Allah, jox na ma teranga goo xam te ne mënu ma ko wax fii.
Ah.
Ndax président ma topp, yow daal li nga bëgg si Kër Massar yaa xam, Yàlla ko Yàlla defal. Di nuyu nag Fall, yéen nag da ngeen am seen meng.
Waaw.
Fall, maa ngi lay nuyu.
Ah.
Fall, man ot fekkee man musuma laa gis. iPhone 7 plus dong laa bëgg. Fall douanier waa Sénégal, partage leen information yi.
Ah.
Fall douanier de waa Sénégal, partage audio yi. Dama ne
Waaw wuyu ma, waaw wuyu ma, waaw wuyu ma, waaw wuyu ma, waaw wuyu ma.
iPhone 7 plus.
Waaw wuyu ma, wuyu ma.
Day maam arrêté ko.
Da nga doon nuyoo rek.
Merci.
Da nga doon nuyoo rek. Loo mel ni koy tàggu mbaar nii.
Fall.
Baax na.
iPhone 7 plus rek.
Waaw, kon ñoo ko gisandoo. Kër Mbay, ma ànd seeg sama soxna si ak sama doom ji ot fekke mi nga xam ne danaan moo fekke la, fekkewul dara. Man li ma naan moo fekke na musuma wax lu mu fekkee.
Fekke.
Waaw, mais bu loolu weesoo, Amadou moom ma wana sew yel sa baay.
Ah, sew de moom fan yii
Man bu ma ko sa baay de, parce que fii laa ñëw saa bu tardé. Su ma waxee ngeen naan kooku sa baay la, respecté ko, dem def ko yaaw jaar xaw ma def ko Balla Gaye ak ainsi de suite. Man koo xamante ma dara.
Kii mën naa wax ba kii mën naa kii mën naa ba sew yel du bàyyi.
Nekkul bàyyi.
Moom bu fi duggee sax man dama koy génne kër gi faf.
Dégg nga.
Koy génne?
Dama koy génne kër gi.
Kan ngay génne?
Waaw kay, ku doon laajte.
Dellu ci li nga waxoon, kenn ngay génne?
Waaw, déglul.
Nii da nga war a am.
Maa ngi nii, maa ngi nii, kan ngay génne?
Kan ngay génne? Wuyul.
Man maa xam ko chaque Kër jàmbur chaque jour.
Wuyul la la wax.
Yow xanaa doo feebar?
Waaw.
Feebar ngay ñaanal
Yow xanaa moo jabar, sa jabar des fois da lay soxla.
Eh, fekke fekke, eh eh.
Nijaay.
Du kii, du ma sa morooma. Yow nee naa la ba lépp yow njiit njaag yaay njaag, nee naa la yaral xale bi. Kii war naa waxante, kii war naa wax baayam sew yel ni An sa jabar, war na koo laaj an sa jabar.
Nijaay, man kii daf maa dépassé. Man damaa tiit sax.
Yow kii sa baay la, kon kay soxnaam sa ndaya.
Sew, maa ngi jéggalu de.
Ah.
Sew.
Gi nga boo moytu na kër gi di nga ko génn de. Duñ ko bokkati de.
Sew mer na de.
Dina mer kay, dina mer. Sew na nga def.
Sew.
Wuy ma.
Ñu ngi Xoolal ci ñun rek.
Déedéet nag, wuy ma nag, déedéet nag. Ah, da ngay ree.
Papa ba dootuma waxat, jeex na.
Sew.
Kii respectel kii.
Foo tot këram si boppam.
Déedéet, boo gi nga nag xale bu dégg ba bañee dégg démbi ndeyam nag na bañ a tooñ ko koy fekke.
Xoolal.
Kii moo ñaani woon sa yaay.
Ca dëgg-dëgg.
Réew.
Parce que c'est-à-dire que kii moo tax man ma judd.
Da nga dégg
Waaw.
Dégg dégg.
Dégg nga li mu wax? Ma ne ko waaw waaw.
Àdduna moo neex.
Waaw. Sew, sans plus tarder, maa ngi lay nuyu. Lan la?
Sew, kii rek.
Déedéet, bësanteel sa xol rek.
Maa ngi lay
Baal jàmm. Ci loo ne?
Mbaa am ngeen jàmm?
Waaw, am nañ jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi sant bu baax. Ñu ngi sant bu baax.
Lépp tawfiix.
Salaamaaleykum.
Waaw, nuyoo, waaw.
Maa ngi siyaar ñëpp.
Waaw.
Ñu ngi lay fay.
Di bëggee ñëpp.
Waaw.
Di wax ngeen comprendre ma rek. Tey ni ma duggee ngeen comprendre ma bu baax a baax a baax. Maa ngi tuub bu baax. Ku nekk xam na ni man sama dugg si daawul mel nii.
Da daan riir, da daan riir fële nga daan toll mu ñu ne ci.
Billaay.
Déedéet, déedéet, jarul waxal.
Sew.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw.
Di siyaar ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di leen jégguluwaat rek bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Di nuyu sama soppe yi. Di nuyu suñu waa kër. Sama jabar. Samay doom.
Waaw, Sew, yow bii paase dama laa déggoon nga wax samay jabar. Xanaa ba nga ñibbee da nga ko dañ koo modifié.
Sew de Boobu nga Waaw.
Yaa ngi dégg.
Ah, wala du leer.
Di nuyu waa àdduna nag ñëpp ñëpp ñëpp. Di nuyu ñi nga xam ñu ngi ci hôpital yi.
Waaw.
Ñi nga xam ni actuellement ñu ngi ci morgo yi.
Ndeysaan.
Ak ñi nekk ci armeel yi, fii la nekkoo ak ñun.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal samay ñaani waajur.
Waaw, ndeysaan.
Amiin.
Amiin.
Sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla oyofal suuf ci kawam.
Amiin waay.
Sama yaay.
Amiin.
Yàlla na Yàlla def suuf oyofam oyof tamit ci kawam.
Amiin waay, amiin.
Di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp. Di leen wax ñëwati nañ nag.
Waaw.
Ci émission Kër Mbaye.
Waaw, ak a leer.
Tey nag ñu war a waxtaanee lu rëy.
Waaw.
Ñu war a waxtaanee lu rëy nag.
Rëy a rëy.
Ci biir kër gu
Wax leen ko.
Ci biir kër
Lu rëy li.
Waaw.
Tey bu yeboo na ñëpp ubbi seeni nopp, xippi seeni bët.
Waaw.
Te bañ émission bi dara bañ leen cee raw. Lenn lu leen ci raw rek, yaakaar naa nettaliwaat leen ko sax du tax ngeen xam émission bi ni mu demee. Kon sans plus tarder dañuy wax soxna si. Tey loo indi?
Waa nijaay, tey da maa ngi ñëw indi tem dëkkandoo. Sew.
Dëkkandoo.
Dëkkandoo laa indi tey.
Seetal lii.
Ndax dëkkandoo lu ko ëmb dafa bëri.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw. Nit luyee na ci kër, ña mu fa nekkal ay dëkkandoom lanu. Na mu nekkal ci biir koñ bi, environnement bi, ay dëkkandoom lanu. Te loolu yëpp suñuy xool ci société bi nu nekk nii, dëkkandoo léegi li ciy xew dafa bëri trop trop trop.
Ndeysaan.
Yaatu na yaatu goo xam ne daal, nijaay, tey dinañ ko gën a yaatal bu soobee Yàlla.
Mën nañ Mën nañ ci waxtaane lu ne.
Waaw, dinañ ci waxtaanee bu baax a baax a baax.
Mën nañ ci waxtaane lu ne.
Sew daal tey foofu laa génn.
Kon Kon ñoo ko gisandoo, thème bi sama soxna si indi tey mi ngi wax ci dëkkandoo. Te dëkkandoo moom, képp ku nekk xam na ne moom dëkkandoo mooy mbokk, dëkkandoo mooy lépp. Parce que bu dara xewee, bala ngaa gis kenn si say mbokk, dëkkandoo ngay gis. Kon tey dañuy wax ñu ne jàpp say dëkkandoo sax moo gën jàpp say mbokk, parce que ñoom nga mbokkool.
Dëgg la.
Parce que bu dara xewee, bala ngaa gis kenn, ñoom ngay jëkko woo.
Billaay.
Bu dee jàmm ñoom ngay gis, bu dee safaan ñoom ngay gis.
Wallaahi.
Kon soxna si, dama naan tegal foofu sa baaraam, thème bi nga indi am na solo. Ñuy wax waa àdduna bi yëpp nag, parce que yéene leen a toog seetaan émission bi. Kër Mbaye fii lay xewee. Waaye yow Sew, koo dalal tey?
Tey nag ma dalal ku gan gu màgg. Koo xam ni tey jii doon na xale boo xam ni ñëpp koy wër.
La
Lu leer laa lay wax. Ndaxte man balaa ma koo am sonn naa.
Yow mii?
Waaw.
Góor la wala jigéen?
Sa yoon nekk.
Teel sa bopp rek yow.
Sa yoon nekk.
Yéen a ngi dégg.
Waaw.
Ngeen baal ma rek tey su ma déréglé.
Waaw.
Ngeen xam du sama coobare.
Billaay.
Waaw, xale bu da ngay yaru, bul jeexal gerte gi.
Dina ko jeexal.
Bu dee ni nga toll noonu ngay tibbe gerte gi, ñun dañuy lekk ñun.
Ki may indi tey.
Waaw.
Duma leen wax dara. Dama ko naan ñëwal rek. Toog. Ñu gisandoo la yow. Ñun ñëpp ñu gisandoo ko.
Ñu découvrir.
Ñu découvrir ko.
Kon na ñëw.
Waaw.
Surprise la daal.
Kon sama invité.
Waaw.
Soyez le bienvenu, ñëwal.
Waaw.
Aywa.
La da ngaa dégg français de.
Ma ne ko soyez le bienvenu.
Soyez le bienvenu.
Déggal sew fu mu génn.
Ah.
Man benn gone du ma yab.
Yow mii kan da nga di moromu benn gune.
Fi français yi.
Waaw.
Ma ne ko soyez le bienvenu, ñëwal.
Waaw, na ñëw.
Dangay ay fo yow.
Na ñëw, yow doy fo.
Aksi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Sa gan gi moom yaa ngi na di.
Laa ilaha illallah.
Namoon naa leen.
Ñoo la foofu.
Loolu jàmm.
Soxna si, noo def?
Jàmm, maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Mbaa sonnoo ci yoon wi?
Déedéet, sonn ma.
Nii nga def.
Bis dama baax nga ma sa numéro.
Teel sa bopp.
Waaw, xale moom la de.
Kii da nga koy wax ak sa baay.
Ma wax la balaa ñoo démarrer.
Waaw.
Amal sa caractère bopp nag.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu la kenn minimiser.
Waaw kay.
Xanaa waajur maa moom.
Bu la kenn mbitam.
Waaw, man maa wax sama wax rek sànni.
Waaw, waxal rek. Waaw, bu ko kenn minimiser.
Foofu laa yem nag.
Waaw, kenn du la minimiser.
Moom wax dëgg Yàlla suñu kër ngeen fekk.
Eh.
Yow am na lu ma la wax sànq de. Boo moytu na sa yaay dina am ci man lu ko naqari na boo moytu émission bi doo du àgg de, da ngay ñib teel sa loxo ci gerte gi.
Du dégg. Dinañ ko jeexal.
Waaw, gerte gi
Waaw, kon noonu lay demee.
Mu ngi nii.
Waaw.
Kii ngeen gis nii. Ku ko koo xamul tamit dégg nga ko.
Waaw.
Xamee ngeen kanamam, yéen a ngi nii gis ngeen ko.
Waaw kii, waaw, man mii sax kanamam am na lu ma jox.
Amul, am na lu mu la jox. Adduna dañ koo xam.
Xamal naa la ñaar nag.
Waaw.
Yow doo invité como.
Kan?
Yow.
Parce que kii ngeen gis nii.
Waaw.
Day dox ci moddu nag.
Moom mii.
Kii nii.
Ah.
Déggal sew.
Tey ki ma indi.
Man na xam nga lu ma neex sa ndijaay sew.
Ah.
Dafa bëri tiitar nag.
Looloo may rey.
Ay ah.
Ku spécial laa leen indil.
Tey.
Tey.
Boo spécial da ngay indi ko spécial.
Moo tax dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare.
Waaw.
Ñu dugg ci waxtaan bi nuyoo.
Kon ayca bismillah, ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa àdduna.
Ci waa Nité TV.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Maa lay fay.
Di nuyu ñi ma bokk plateau bi.
Maa lay fay.
Di nuyu techniciens yi, di nuyu ñëpp. Di nuyu àdduna bi ak ñi ñuy seetaan ñëpp. Di nuyu waa Nité TV.
Ndeysaan.
Di wax ne am naa contentement trop si invitation bi. Waa di am mbégte ak bànneex di leen fekk si fii di bokk ak yéen plateau bi. Waaw.
Maanaam doo ma nuyu.
Nuyuwu la.
Ñaata yoon?
Bu ne salaamaaleykum.
Man ot fekkee laa tudd, ot fekkee da ngeen am ot fekkee maa lay nuyu.
Bu ne salaamaaleykum plateau bi da nga dañ koy bàyyi mu nuyoo.
Salaamaaleykum ñëpp si lañ bokk.
Waaw, kon léegi doo amoo mbokk yoo nuyu.
Waa xanaa di nuyu waa Kër Massar ak waa Malika.
Ndeysaan.
Di nuyu Fatou sama doomu nday boobu.
Ndeysaan.
Borom Malika. Di nuyu sama mbokk yi waa Amokaat.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu ñoom ñëpp. Su ma limee damay juum. Waa di nuyu ñoom nga xamante ne ni dañ maa bëgg.
Ndeysaan.
Maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Waaw papa, amoo kat moom lan moo tax amoo kat ñoom?
Waaye Déglul.
Xale bi mënul téye gémmañam gi nijaay.
Amoo kaat dëkk la.
Ah, damaa dégg man pour man amoo kat amuñu kat.
Yow amoo kaat, yow amoon naa fa jigéen ju baax waaye kooku.
Maam Jaara.
Maam Jaara Buso borom Poroxaan. Jaara. Eh Jaara, bàyyi nga ma léegi ah.
Nijaay nag Maam Jaara moom dalaa bëgg.
Ay waay.
Yàlla sa fan dalaa bëgg di leen bëggee wax Amadou.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Da leen a bëgg ba
Ñoo la gën a bëgg yow tamit.
Ay waay. Maam Jaara ci amoo kaat.
Waaw.
Jaara, maam Jaara, nuyu naa la. Siyaar naa la bu baax di la bëgge. Jaara koo bëgg bëgg na la.
Billaahi.
Ñun fii lañ la def borom Poroxaan.
Billaay borom jamaa bi.
Yow yaa Yow yaa waral màggal gi.
Billaay.
Te nag maam Jaara nag benn yoon laa gisee ak mooma. Mu mel ni dañoo dëkk ay at yow sew yow.
Billaay ndeysaan. Billaay.
Moom moo tax baax baax rek am solo.
Billaay wallaay.
Chaque jour daf may yóbbante ci yéen, ana tonton am, ana tonton Mbay, ana tonton am, ana tonton Mbay rek.
Xoolal loolu.
Chaque jour.
Xoolal loolu. Te ñun te ñun defaluñ ko Defaluñ ko loolu nag.
Ñu ngi lay bëggee bu baax maam Jaara Buso.
Billaay.
Maam Jaara dundal.
Sunu doom ju baax ji.
Waaw.
Dundal 100 ans sans ordonnance, loo dund doyul.
Loo dund doyul.
Di nuyu sa famille yépp nag. Di wax sa papa nag nekk mu ñëw sponsorisé ñu.
Te dëgg dëgg.
Dégg nga.
Borom Senelec.
Tonton Bàccika borom Senelec.
Borom Touba Toobeen, borom projet yi.
Xoolal lii.
Yow mi nga xam ne yow la sëriñ si wóolu.
Xoolal lii.
Barke borom Touba, xaritu sëriñ Saliou bi. Yow mi nga xam ne zéro faute sans défaut, ku jàppale ay rakam mooy kan?
Ay waay.
Mooy bàcc borom Senelec, moom ma dëkk ca Amokat. Mooy magi xale yi, gën ci ay rakam, gën ci ay soxnaam. Kooku kenn amul fayam.
Dégg taman.
Yow bàcc, yow la ñuy waxal.
Tana.
Waa Nité TV ñoo lay laaj. Nee na nag soxla nan la nga ñëw jàppale nu.
Jàpp ci, waaw.
Dooleel nu. Te yàlla rek tax. Ndax émission bii nii def kat am na solo, am solo goo xamante ni ñëpp ñoo nii seetaan.
Wallaahi,
Te nag bëgg nan nag wax dëgg yàlla gis ci sunu bopp, te dinañ ñëw seet si la. Rendez-vous du yàgg.
Te xam man li ma ci gën a neex. Ku baax ku baax ngay jur.
Wallaahi.
Boo nee maam Jaara kuy papaam ñu ne bàcc ka rek.
Waaw.
Man xaw ma ko sax, mais ndeysaan damay dégg ci sama soxna si.
Billaay.
Mu ne rakkaam ju nekk jëndal na la kër.
Looloo am.
Yombul.
Si jamono ji.
Yombul.
Du ay sos de.
Bu njëkk da ngay yor say rakk di noonoog ñoom. Wala nga leen di yéene, di leen gis, di leen yërëm. Mais mag ju am xam na yàlla moo ko may. Mu am mu tane ñi mu ëppale dimbali leen. Waaw, yàlla na la yàlla fay
Te ay soxnaam noonu tamit yàqunu ci dara nag.
Xoolal loolu.
Ma di la ko béral yow sew.
Waaw.
Ay soxnaam yàqunu ci dara, ay doomam noonu.
Ah.
Wóor na yàlla. Taaw ba ci taaw ba ci suuf nag.
Eh, Amika. Ah.
Taaw ba ci caat.
Wóor na yàlla.
Si dara.
Kenn du yéen.
Kon léegi dan naan kon léegi dan naan Amika.
Yàlla seen jàmm Waaw.
Maam Jaara Ka. Kon bëgg ak papa Serigne mu ndaw.
Ba ci papa Serigne mu ndaw. Waaw.
Seen bàyyi ne leen ko mu ñëw sponsorisé ñu yaay Seynabou.
Yaay.
Waaye sans plus tarder ñu dugg ci émission bi.
Waaw.
Gan gi tey loo indi?
Waa tey li dugg naa si dëkk bi. Xool naa. Vraiment seetlu naa tamit dëkk bi ni muy doxee et tout. Mais seetlu naa ne tey daal li ma indi mooy ci wàllu démb ak tey.
Démb ak tey.
Waaw, ci solin, ci waxin, maanaam dundinu démb ak si Comportement ak si lépp daal.
Maanaam si comportement quoi, si comportement.
Ndeysaan.
Ndax jamono ji tey ji lu ne la ñuy gis, lu bëri changé na. Tey ji daal looloo tax ma indi loolu. Waaw, ma indi diggante démb ak tey. Différence boobu daal laa indi tey, nga xam ne mooy lu am solo.
Ndeysaan.
Waaw, ndax jamono ji moom tollu nañ foo xamante ne nii, ah, faaw ñu xoolaat suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw kay, moo tax ma indi loolu.
Sew.
Waaw.
Am na solo.
Fi nga dugg, fi nga indi tey baax na.
Ah moom.
Waa, sans plus tarder, ñu di leen waxaat ne leen émission bi, ki ko sponsorisé tey mooy Thiaw Ndiaye.
Sew di indi cuune nag.
Thiaw Ndiaye vraiment, Thiaw Ndiaye, Ndiaye frère cosmétique. Ba ñu commencé ba léegi dafa jàpp ci combat bi. Thiaw Ndiaye biñ ko seeti jee waxtaan ak moom, dañu Kër Massar lépp lu ñuy yëngu lu nekk, ku ma ci woo du ma taayal, damay ñëw. Waaw, ñu koy wax nag dafa xaw a tawat quoi, Yàlla na ko Yàlla may wér. Parce que Thiaw moom, képp koo xamante ne ni Yàlla may na la nga koy bokk ak ña nga tane rek, saa su nekk rek dañ lay ñaanal wér. Thiaw, dundal lu bare bare bare, gudd fan ak wér gi yaram.
Yow dañ lay ñaanal. Yàlla na Yàlla fëgg bopp bi ba nga delluwaat ci say activité.
Waaw, naka
Ñi ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Kenn gënu la, borom xolu jamaa bi.
Thiaw, borom xolu jamaa bi, ñu lay siyaare. Sans plus tarder, ñu duggaat tamit ci sëñ Saliou Kawsara Couture. Ah, moom it ba mu jàppee ci combat ba léegi bàyyiwul.
Gis nga ko de, fu muy génn.
Saa yi chaque émission danaan sama gars yi ñëw leen, maa leen di solal, boole seeg nag joxe xaalis bu weex tàll. Kon sëñ Saliou Kawsara Couture, yal na Yàlla def atelier bi doon ay atelier yu baree bari.
Amiin.
Ndaxte kii raam di la yóbbaale, bis bu dawee du la fi bàyyi.
Di jaay te moom boolewul dara ki wax nag.
Bo dara ak i wax.
Déedéet.
Moom da nga ko naan bàyyi zaal, mu ne la kañ la.
Wax ja néew te jëf ja bari.
Jëf ja bari.
Mooy sëñ Saliou.
Kooku mooy sëñ Saliou.
Waaye noonu la war a mel.
Doonu nga sa turandoo.
Ah, jeex na, fa laa bëggoon a jëm.
Doonu na turandoo Ah.
Doon na ko fa laa bëggoon a dem.
Kon dañoo otesu. Waaw, mais Erox.
Waaw.
Tey nag ñaari thèmes yi fi dajee sew, muy àqu dëkkandoo ak comportement démb ak comportement tey. Sew, tey boo dee wax tey ci ñaar yooyu, ban la ban nga ma ciy njëkk indil?
Waaw, jërëjëf Mbaye. Ndaxte tey ñaari yi ci waxtaane yëpp am solo, waaye su may wax damay njëkke ci tey.
Waaw.
Ndaxte bu fekkoon démb moom la ñuy doxal ba tey, kon yaakaar naa problème du bari. Mais xale yi léegi danoo jël tey fàtte démb.
Waaye léegi sew foofu man, waaw, dañu jël tey fàtte démb. Léegi dama bëgg a wax ma ne yarinu démb moo gën a baax bu tey, wala ñi daan yar démb dañoo yaratul, wala xale yu ñoom ñoo yaroo seen sago?
Waaw, xam nga yaruñu démb moom la ñu bàyyi. Ndaxte mbay, bu njëkk ba, bu la xale mësaan a jox potu ndox, bu njëkk mag bu la joxaan potu ndox, nu muy def?
Sukk ba ci suuf.
Groupe Toog.
Waa, kon léegi bu la xale ñëwee may la ndox, taxaw ni jodd taxaw, kon nga xam ni li may wax am na différent. Ah, kon démb ak tey du benn.
Du benn.
Ndaxte léegi xale yi joxatuñu seeni waajur cër.
Merci.
Ndaxte gis nga mbay, waajur yi ci côté boobu dama leen fay balaame. Xam nga na laa leen di balaame? Mooy que ni ni ñu war a yaree seen doom ci biir kër gi moom moo des. Waaw, parce que léegi danoo topp liggéey bi de trop. Yaa ngi dégg, des fois da ngay toog ay fan nga nekk ak sa doom ci biir kër gi, ah.
Doo xam ci lu mu ne.
Doo xam ci lu mu, doo ko gis, doo ko teg bët. Contrôle bi moom moo des. Te léegi xale yi bu ñu génnee ci mbedd mi, li gars yi naan enfant de la rue, dañuy génn ci mbedd mi, yaa ngi dégg, yaroo ci mbedd mi.
Waaw.
Parce que xale yi boo xoolee temps bi ñuy def yëpp Ci mbedd mi lañ koy def.
ci mbedd mi. Jërëjëf Sew.
Moom moo tax foofu pour yaru am fa day metti.
Kon loolu laa dégg, moo tax ñu naan des fois damay condamné ci ñaari camp yëpp. Parce que damay dégg des fois ñu naan yaroo ci mbedd mi, yàqoo ci kër gi, wala yaroo ci kër gi, yàqoo ci mbedd mi.
Mu ngi noonu.
Kon léegi soxna si boobu bum ci.
Mooy yaroo ci kër gi, yàqoo ci mbedd mi.
Waaw.
Yàqoo ci mbedd mi, yaroo ci kër gi.
Waaw.
Maanaam mooy fi nga waroon a yaroo mii ci kër gi. Léegi nekkatoo ci kër gi, yaa nga ca mbedd ma. Wala suñu defee ci yow yar ci kër gi, Soo génnee ca mbedd ma, mbedd ma yàqal la yar.
Waaw, léegi man ma ya loolu, est-ce que waajur yi la? Parce que yaroo ci kër gi, yàqoo ci mbedd mi, est-ce que waajur yi la?
Pour sooy xool ci benn côté, waajur yi am nañ ci part de responsabilité, mais booy xool ci benn côté tamit, xale yi léegi ñuy jël seen yoonu bopp sew.
Xam nga la moo waral lool?
Waaw, loolu laa gëm.
Ndaxte waajur seen jëm bopp ay xale lañu. Xaw ma dégg ngeen fu may waxee, xam nga.
Dégg naa la.
Est-ce que xam nga ni léegi xale moom mooy jur xale?
Merci, voilà, waaw, dégg nañ la sew.
Man des fois man
Yéen déggoo leen ma de.
Sew fi nga génn
Non, dégg maa la bàyyi xel.
Ah.
Dégg naa la.
Da nga ne xale mooy jur xale, maanaam koo dem ba seeni at sorienté wul, doo ko mën a yar.
Doo wàññi.
Kon yéen a ngi may dégg.
Bu baax.
Yow rek la ñuy déglu.
Moom moo tax loolu pour yar am foofu day doon lu compliqué, ndaxte léegi gis nga fi xale yi am doom.
Danaan day dox suñu jeunesse.
Très bien, parce que léegi da nga ciy ku jur doom sax da ngay toog yow sax yàgg sa taaw.
Sa yaay la ko yoral.
Très bien, léegi temps ba temps maanaam.
Temps ba.
Li ma la mën a globaliser mooy que ni ah dina temps ba moo dul am foofu daal pour yar sa doom, temps bi.
Temps bi.
Moom moo leen ko mayul, te xale pour nga yar ko mbay, foog nga am temps am.
Waaw, kon tey tey Ñu leen di indil thème boo xamante ne ni tey invité bi tey indi na thème bu doy waar.
Sew, indi nga lu am solo.
Démb ak tey. Tey damay wax ma ne des fois société bi dafa xaw a yàqu. Te damay dégg ñu naan non, dëkk bi dafa changé. Non, dëkk bi changé wul.
Mu ne woon ba tey jógu fa.
Jant bi fa mu daan fenke fa la daan fenke ba léegi, fa muy sowe fa lay sowe ba léegi.
Ñii ñoo
Mais tey xam nga éducation bi lan man ci man bokk ci li ma jàpp, xam nga lan moo tax démb ak tey mënuñoo ànd? Bu njëkk, bu fekkente ne tey ñun suñuy ndey, waaw, suñuy ndey ñun suñu masaana seeni waajur ñoom bu ñu masaana am gan ci ñun ñu yare, bu gan gi ñëwee ñu recevoir ko, gan gi ñëw toog ba gan gi ñibbi, day woowaat waa kër gi yëpp ne leen toog leen ci salle bi. Léegi bu ñu toogee mu ne leen kan moo xam gan gi tey ban yére la sol ak yan dàll la sol?
Di la seetlu.
Ku ko njëkk a wax rek, tey ngay dee. Jour boobu soxna si dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee. Xam nga foofu lu ñu daan jàngale, kenn du seetlu nit. Moo tax bu njëkk gan dina ñëw ba ñibbi, kër gi kenn du xam li gan gi sol. Léegi nag bu boo yar boobu boo ko màggaalee rek, après da ngay am éducation bu baax, parce que bët sax dañ ci daan wax ak yow. Mais léegi jamono léegi sii sa yaay day am gan ba nga ñëw ñetteel leen.
Maa la ko wax.
Léegi sa yaay du yar, du dóor, du def dara. Yow gan gi boo nekk yow sa kii du génn ci biti, mu ne ah bàyyi ko mu toog, moom de xale la, kañ lañuy yaru?
Noonu.
Moo tax thème bi ngeen indi nii dafa am solo.
Waaw.
Ah, doom sama.
Xam nga tey
Waaw.
comportement démb ak comportement tey mun ñoo yem. Impossible. Si ñaari façon.
Gan gi la yéey ci gerte gi wala day yàqu rosa bi.
Si ñaari façon. Démb dafa amoon d'assistance. Maanaam assistance, maanaam da ngay tal sa doom.
Maanaam Waaw.
Da nga koy tal, maanaam assisté ko. Comme tey boo déggee ñu ne nit bu feebaree day soxla assistance ku ko jege.
Waaw, dëgg la.
Parce que démb moyen communication am fi woon. Boo buggaan gis, boo bu la mës boo buggaan dégg nit, da ngay dem si télécentre ba, nga dugal 15 nga woo nit, wala nga yónni ndaw mu jógee dëkk ak dëkk dem jox wax la nga dellusiwaat.
Dëgg la.
Waaye jamono ji, papa yaa sama yaay li si lu ñu wax yar ngeen ma. Kër gi mun naa fee joxe bon exemple. Mais sama téléphone maa ko dee. Mun naa lakk dëkk bi te doo leen xam dara.
Waaw, foofu sax dama daan dégg ñu ne baay day toog, doom toog. Ci jamono bi ñu toll nii, baay nga ca téléphone am di kacci kacc, yaay nga ca téléphone am di kacci kacc, doom toog ca téléphone am di kacci kacc.
Très bien.
Léegi doom foofu mu toog noonu, au lieu que mu wax nga dégg de, xam nga appel moo amoon bu njëkk. Léegi nag tubaab bi indi nañ beneen bu bees, xaw ma loolu ñuy wax WhatsApp. Ah, léegi bu la neexee, au lieu que boo bañee ngunum ngunum ji nii, yow léegi yaa ngay kacc kaccal Kacc kaccal kacc kacc kinding foo ne bébé maa ngi fii ci bitig bi di la xaar, yàgg naa fi de.
Message écrit.
Nga daa defaat tak cak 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 cak, maag paa bi ñoo toog, mais maa ngi nii di ñëw léegi. Waaw, mais nooy def ba génn kinding mu daan ne la ni ah bàyyi ma ne leen Dama leen a bàyyi xel de, damay bàyyi xale yi xel.
Nijaay yow mokkal nga WhatsApp de. Bokkoo ci nijaay.
Jékki-jékki ah.
Ba bokkoo ci. Ah, Mokkal nga ko de, ni nga koy defee nii.
Kan si?
Ah, mokkal na ko sew.
Danga maa accusé.
Ah, accusé wu ma la.
Ah kay, accusé maa nga ma def, danga maa accusé.
Xam nga.
Jékki-jékki ne ko maa ngi nii di ñëw, damay wax paa bi ne ko daa am kaye bu may jëli ne mentañ dem.
Te nag ñi may gën a condamné mooy xale bu warta am téléphone nga jox ko téléphone, lu ko dal yaa ko yóbbu.
Ci lu wér.
Xam nga Xam nga loolu tey, comportement d'aujourd'hui, pauvreté de see lalu.
Ah doom.
Pap boo xëyee yaa ngi dem wëri lu ñuy dundal. Sama yaay am na tamit, sama yaay tamit des fois day génn dem ut leneen. Ndax ko xam ne ku ko xool xam ne femme battante la. Am na magasin. Waa papa, léegi yow boo liggéeyee, man damay xam sa heure bu ngay wàcc.
Waaw.
Dinaa xam ne sama papa 5 heures du matin lay fi jógee, 18 heures lay wàcc. Sama yaay 10 heures lay xëy, 21 heures lay wàcc. Waaye boo leen demee liggéey léegi, man am naa droit indi jigéen si kër gi, def si lu ma neex.
Waaw.
Kan moo koy xam?
Kenn, kenn.
Xam nga kenn mënu, kenn du ko xam. Mais léegi pour léegi comme loolu, pour li démb ñëwaat, nekkul parents yi moo koy def si xale yi. Xale yi ñoo koy def, ñoo koy defante seen biir. Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa.
Parce que léegi mag yi mu amatuñ temps pour yar.
Pour yar.
Ndax jamono ji moo wax moo demee noonu.
Kon da ngaa bëgg a wax ne nit ki mag, nit mooy yar boppam.
Nit moo yar boppam benn. Xarit mooy yar xaritam. Boo déggee ñu les meilleurs amis, di dem ba xool seen jikko. Yaa ngi dégg? Kii bu amee jikko bi mu jëm ko changé. Kii changé, ñu changé di jikko. Kon mënatuñ, parents yi amatuñ sax temps. Leen nag leen kese leen am. Leen kese leen am. Di leen julli, di leen def lii, respecté leen seen mag yi. Parent, papa, yow boo wàccee, yow reer moo ñuy boole si bool bi.
Waaw.
Boo reeree tëdd nga nelaw.
Waaw.
Sama yaay tam kasaalika. Kon ana temps bi? Moo tax kon ndaw tey amuñu assistance. Te assistance boobu noonu nag mënatul am fii ba alaa yawmi diin. Parce que adduna bi moo tëddee noonu.
Doom, tegal foofu sa loxo. Kon tey moom sama doom ni mu jàngatee mooy génération tey ak bu démb, assistance mooy seen différence. La yow gan gi, yow émission bi nga indi tey jii nii, est-ce que yow xool nga thème bi nga indi tey, lan nga ciy wax tey yow boo ci dee yokk tey?
Waa Mbaye, xool naa ko bu baax a baax. Parce que boo seetloo, jamono ji dafa jaxasoo. Comme li Od wax rek, assistance bi aussi dafa manqué.
Waaw.
Boo xoolee tey, boo génnee da ngay gis xale yi, ay xale yi 14 ans, ay 13 ans, yor seen téléphone, yor seen iPhone.
Xoolal loolu.
Da ngay gis bu ñuy dox, seen comportement, bu ñuy wax ak yow rek, ni ñuy def seen kanam yi, yow sax da nga naan kii, est-ce que maguma?
Waaw.
Nga xam ne tey jii réew mi, ndax tey kon li ngeen wax rek, di nga yar sa doom si kër gi, mbedd bi mu génn ci mbedd bi mu yàq ko.
Waaw.
En plus réseaux sociaux yi tey bokk na lu yokk a tax tey jii société bi yàqu. Ndax dangay gis xale yow 13 ans, mi ngi am TikTok, am lépp, am YouTube, fu ko neex lay dugg. Mi ngi néegam.
Te seeni baay xamuñu woon TikTok, xamuñu woon téléphone.
Mi ngi noonu nag. Kon ni ko Ot waxee rek. Waaw, kon ni ko Ot waxee, boo xëyee yaa ngi wuti loo ñëw indi sa kër. Sa papa ngi wut loo indi sa kër, sa yaay ngi wut loo indi sa kër. Kon tey jii yow li yow yaa mën a def attention sa bopp.
Waaw.
Limiter sa bopp. Mais tey boo toppee mbedd bi, topp réseaux sociaux yi, tey jii day doy waar. Day tax lu la neex ngay def, doo amati kersa. Dangay gis xale sax dina romb mag ba dëgg ko te di ko nuyu.
Waaw.
Topp si téléphone am ngañam ngañam, wala di wax, wala guddi di wax ba ay 2 heures du matin. Yaayam du ko dégg, papaam du ko dégg. Tey jii loolu daal yàq na société bi. Lu leen neex la ñuy sol, lu leen neex la ñuy wax.
Surtout man seen colin yooyu noonu.
Dem naa nag ba seetlu loolu.
Waaw.
Ma ne ah, thème bii bu ma ko indee dina am solo pour ñu traité ko, ñu gën a xam fi ñuy teg suñu tànk.
Non, bi nga indi am na solo ah.
Papa, dama la fàtte wax tamit benn. Bu njëkkoon, mag ñi, tey sama papa sew tey bu ma juree, yow man sa doom laa. Suñu gan bii doomam laa. Maanaam ñëpp am accès si xale bi.
Waaw.
Waaye léegi jamono ji tey ay suma juumoon ba laal tey doomu papa sew.
Waaw.
Du ma laal de. Mais kër gi lay tëj rajax. La ma waral loolu? Te léegi ñu ngi wax solinu xale yi. Ah papa, léegi xale yi, parents yi noo dem jënd ay sip yu gàtt di ko jox seen doom. Moo tax xoolal bu jigéen bu njëkkoon papa, da nga daan yónni xale. Nga ne ko suba naa la yónni sa kër bàyyi sew. Suba mu xëy dem sa kër bàyyi sew, ne bàyyi sew sama papa mu yónni. Te bàyyam wax bàyyi sew, da nga naan sa papa, sa bàyyi lu mu la yónni. Mu ne dama nga delluwaat. Mais tey jamono ji papa, man maa ngi nii papa, des fois da nga may yónni, ma téye sama téléphone, danaa xultu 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 ba loolu.
Da nga may sànni loxo sax. Da nga may sànni ba dañuy mujj combat ma ak yow.
Voilà.
Waaw, kon ñoo ko gisandoo, émission bu bees Kër Mbaye. Fii lay xewee ci biir Nité TV. Mu doon émission boo xamante ne ni bu spécial la, day am tous les dimanches à partir de 17h et tous les mardis à partir de 17h. Tey ñu dalal fi suñu gan gu baax, ñu koy wax Soxna Ndiaye. Non, kii xam naa ne moom après dañ koy recruter ci émission bi. Kii moom sa gan gi nga indi moom dañ koy recruter ci
Booy bii de, li ma la mën a wax mooy que ni Ruq-ruqaan yi nga xam ni kaar kii.
Loolu du ma ko d'accord.
Ah.
Loolu du ma ko d'accord.
Waaye yow amoo looy dirigé yow. Xam nga amoo looy dirigé.
Monsieur Diouf Ay ndaanaan ndaanaan ñëw na fi.
Waaw.
Waaw.
Recruter leen. Jigéen ki ñëw, yaay gis nga, yaay gis nga, mu ngi may buntu.
Yow léegi, yow léegi, waaw léegi d'accord, xam nga léegi, xam nga léegi lan moo am sew.
Yaay Waaw, baax na.
Waaw.
Loolu du yow lañ ko jox.
Man dañ ko bëgg a jaay.
Bis ni ki tey kii nga fi indi dañ koy recruter ci émission
Yaay, ñaata jigéen ñoo fi ñëw tey ñu ne da leen dàq.
May ñu Voilà.
Yow yamal palaasu doom ta nga réglé. Waa ci lu mel ni ndënd bu nu foor ni yow déglul.
Yaay Waaw, baax na.
Day yow déglu rek. Déglul.
Waaw, loolu xeexee.
Yow bis ni ki tey jàppal na yow émission bi sew, boo leen paree waxal ak moom, recruter nañ ko tey ci émission bi. Bis ni ki tey.
Heureusement benn nit moo fi dal jox na la ko.
Ñu collaboré.
Ngeen collaborer leen, waxuma la collaborer nag, ci émission bi laa wax.
Yaay, yaa ngi bàyyi sa loxo de.
Collaborer.
Billee gis nga kii bu xasee ba ñëw si kër gi yaay.
Ah.
Ah yow baax na, xam nga tey.
Da nga cee ñaaw njoor.
Bàyyi bàyyi yow bay nu bàyyi mel noonu la doom mel.
Ah.
Yaay, man dama doy waar.
Waa.
Ah waaw, yaay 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 mu jaay wax na dégg dégg laaj.
Waaw, déedéet.
Waroo maa xeex ndax yow kese laa jox sama numéro tey.
Ah.
Waroo maa xeex de.
Ah.
Wax naa lu leer. Tey yow kese laa jox sama
Fekke.
Laaj numéro am yow.
Fekke.
Muy Muy muñam yi ñàkk fayda yi.
Léegi Rousseau.
Mu ne Paanu mbalit.
Fekke. Xoola muy mela si ku ne jaanu ñàngoor fekke wuyu ma.
Bàyyi leen jàmbur.
Mi ngi nii génne sax si sunu gàm bi.
Dangaa jël numéro.
Nijaay.
Waaw.
Eggaleel li ngay def.
Dama ko doon jënd.
Baal ma kii.
Waaye yow teel après ñu lijjanti numéro boobu nga jël loo koy doyee. Yow gan gi dalalagun ko ngay jëli numéro. Muy mela si ku nii mel ni ku maccalu saf.
Seddoo laa ko doon jënd.
Waaye see doog orange si yam, xaaral ba ma pare. Sans plus tarder ñu ñëwaat. Ah, émission bi tey am na solo.
Baal gerte gi.
Mais man damay wax ma ne waajur.